Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal wax, di ñaan Yàlla samay kàddu fekk leen si jàmm yéen ñëpp. Donc tey la mardi le 7 octobre 2025. Donc fi ñu commencé information yi mooy Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu nee na bu fekkee ni maanaam waa Hamas ak délégation mi waxtaan nañ ba juboo si kàddu, moom pare na pour dajeeg ñoom en direct. Mais bu fekkee ni nag waxtaan yi dafa échec, moom pare na pour agir manière indépendante pour indiwaat otage yi nga xamante ñoo nekk biir bande de Gaza. Donc loolu Benjamin Netanyahu xam ne tey si journal TAS jàllale ko. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, ñoom waa Venezuela, bu ñu sukkandikoo si journal TAS Le Monde, dafa xamle ni ñoom Venezuela ñooy ñaawlu génocide bi nga xamante ni Israël mi ngi koy def biir Palestine. Donc nee na ñoom ñoo ngi jàppale waa Palestine inconditionnel ba waa Palestine mën a jot seen droit, seen droit ñoom. Donc nee na état, nee na droit, nee na Palestine dafa nekk benn état boo xamante ni dafa indépendant. Ba tax na Maduro nee na tey woon na, nee na tey la 2 ans depuis le début trip, maanaam massacre yu metti ne depuis 2 ans boobu ba léegi Israël mu ngi fay amal ay massacre yu métti métti métti. Donc nee loolu nag war na arrêté nu mu gën a gaawee. Ba tey bokk na si information yi, nee nu Macron suba war na def benn déclaration suba si àllarba ji. Bu nu sukkandikoo si journal Le Figaro, dafa xam ne ni dàqul que ni Macron mën na tas Assemblée nationale bu France. Loolu lu mën a nekk la. Ku nekk xam na ni Macron njëkkoon na ko fi tas, ñu amal ay élection. Mën nañ wax ni avant muy tabb premier ministre sax, dafa am ñu mu jot a waxtaanal ba mujj am kii bi, maanaam mujj am majorité bi, maanaam dafa am ñu ko jàppale, mais sinon moo amuloon majorité biir Assemblée nationale. Donc nag journal Le Figaro nag dafa xam ne ni daal Macron lu mën a nekk la suba déclaration bi muy def mu tas Assemblée nationale ba. Ba tey bokk na si information fële sa Allemagne, maire bu bees bi nu fal si dëkk bu naan Herdecke, moom maire bi dan ko, moom mi ngi bokk si parti social bu démocrate bi ñu naan SPD, si la bokk. Moom actuellement ni moom moo nekk maire, min ko fale yàggul. Donc moom maire bi dañ ko agressé par arme blanche, maanaam ay paaka wala yooyu daal lañ ko agressé moom maire bi. Donc état wu maire bi nag ne nekk na actuellement dafa critique. Donc médecin yi ñoom neen ñoo ngi xeex pour mu mën a am dundam moom ak doomam. Donc nee na li ñu xam ne mooy que ni moom ñoo ngi ko fekk si appartement am, moom politicien bi, fa lañ ko fekk amal kay blessure. Mais neen tamit am na ay information yu génn ni maire bi dañ ko agressé si benn, maanaam si rue, maanaam dafa doon doxantu noonu si mbedd mi, ñu agressé ko ak plusieurs hommes. Donc nee na policier nag ñoo ngi recherché, ñoo ngi seet suspect yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo amal mbir mu ñaaw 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 boobu si meeru Herdecke boobu. Ba tey bokk na si information yi, ñoom waa Ukraine dañu xam ne ni Russie mi ngi préparé benn kii bu mbir moo xamante ni daal mi ngi koy bëgg amal si biir kii biir Europe. Maanaam daal Russie mi ngi préparé pour xeex ak waa Europe, ndaxte nee na Russie changé na Changé na information et de biologique am. Nee na changé na ko ndaxte Russie dafa bëgg a préparer benn guerre digganteem ak OTAN direct. Donc bu nu ginnaaw bi nu waxee loolu, ñoom service renseignement bu Ukraine, si la waa Russie, benn service su Russie bu ñuy wax SIR, ñoom ñoo xam le ni Royaume-Uni mi ngi préparé benn attaque boo xamante ni ñoom dinañ ko amal, maanaam benn groupe lañu formé, groupe boo xamante ni daal dañuy campagne bi ñu amal mooy di attaquer navire maritime yu Ukraine yi, aussi tamit di ak attaquer navire civil yi nga xamante ñoo ngi ci port européen yi. Bu ko defee ñu ni responsabilité bi Russie la. Bu ko defee ñoom waa ñu mën a jàkkaarloog waa OTAN, mën a jàkkaarloog Russie. Donc ñoom waa Russie, information boobu la ñu génne ginnaaw bi waa service renseignement bu Ukraine bi xam leen ni Russie moom mooy préparé pour mi ngi préparé pour xeex ak OTAN, ndaxte changé na ay d'information biologie ne maanaam Russie ñoom loolu lañ wax, ñoom waa Ukraine, que ni daal Russie, le fait que mu changé information biologique, c'est parce que dafay préparer pour xeex ak waa OTAN. Donc nag si la Russie ñoom génne information be ni Royaume-Uni moom mi ngi préparé pour defar ay ñaawteef biir Europe, jiñ ko waa Russie pour OTAN mën a jàkkaarloo Russie. Maanaam daal genre coppite si bii def si bii moom la Royaume-Uni bëgg amal digganteem Russie ak OTAN. Ba tey bokk na si information yi, Cheikh Matar Mbaye Kéré ak Cheikh Diop, maa leen nuyu baax, di nuyu aussi sëñ Saliou Thioub, di rafetlu ànd bi. Ah, donc ñoom Lituanie dañu xamle ni tëj nañu fe seen espace aérien seen diggante, maanaam tëjal nañ ko waa Russie ak waa Biélorussie. Moom la ñoo ngi ko annoncé bi lan ko annoncé. Ki ko xamle mooy ministre bi yor wàllu défense bu Lituanie. Donc nee na loolu ñoo ngi ko amal le 8 octobre, ndax li ko waral mooy accident bi nga xamante laale woon na, mooy drone yi nga xamante ni violé woon na espace aérien bu Russie, bu Lituanie bokk du moins. Donc nee na espace aérien bi yu Lituanie, ñoom Lettonie, ñoom actuellement nii dañ décider di def seen surveiller 7 heures du matin ba 20 heures. Oui. Donc ginnaaw Zelensky moom, européen ñoo ngi koy dawloo, dafa mujj, li mu mujj def mooy que ni lépp lu tolloo ko 36 milliards, 36 milliards moom la leb pour renforcer réseau électrique, maanaam réseau courant bi, surtout première ligne face frappe Russie. Mais li ko waral mooy que ni première ligne yi fi ñu toll, seen frappe yeeg yooyu, bu nu amul courant pour ñu mën ko intercepter ak yooyu, lu jafe lay doon. Donc moo tax mu leb 36 milliards yooyu. Mi nga xam ne jamono yi nga xamante ni mi ngi def benn interview, moom Zelensky, nee na Russie dafa gën a taral kam dóor frappe bi muy def ci infrastructure énergétique yi nekk biir Ukraine ci derniers jours yi. Donc li mu bëgg a wax daal mooy mënul xaar Union européenne di daje di waxtaan ak yooyu. Li mujj def daal mooy lebi xaalis lu tolloog 36 milliards. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Moom Donald Tusk dafa xam ne ni nekkul intérêt Pologne ñuy joxe information yi nga xamante moo jëm ci wàllu Nord Stream 1 ak 2 sur enquête bi nga xamante amaloon nañ ko ci. Donc nee na ñoom daal seen point de vue ci mbir moom daal mooy daal nit loo xam lañ ci war a noppi. Donc nee na question Nord Stream 1 nag, ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo ko liggéeyoon, ñoom ñooy décider ba xam dañ koy defaraat ak wala.
Moom la xamle moom premier ministre bu Pologne, Donald Tusk. Donc Allemagne defoon na enquête am ba pare, mais nangu ko joxe waa Russie. Même Pologne bi tamit am na ay information ñoom Pologne, mais comme actuellement nii si guerre la nekk, du noonu nangoo joxe information yi. Am na waa ju nu ciblé woon sax ñoom waa Allemagne, benn Ukrainien, moom dafa dawoon dem Italie fan yii la passé. Am na information yi génnoon di xamle ni kooku arrêté woon nañ ko ginnaaw bi nu amee si bi ñu ko soupçonné si leen daal, maanaam moom daal dañ ko soupçonné ba loolu moo waral ñu tegoon si kaw mandat d'arrêt international. Bi mu demee Italie nag si lañ ko jàpp. Ba tey bokk na si information yi, tribunal bu Estonie ñoom dañu condamné soldat espionnage yooyu nga xam Russie mu ngi koy utiliser, maanaam drone yi nga xamante ni Russie mu ngi koy utiliser te ñoom Estonie ñu jàpp ni ay espionnage la. Moom procureur bi, procureur état bu Estonie, dafa ñu naan que Triinu Olev, dafa déclaré ni Ivan Dmitriev ak benn membre boo xamante ni mi ngi yëngu si wàllu force défense Estonie que ni nañu gérer opération drone yooyu nga xamante ni menace la, dafa représenter benn menace bu am bu important ci sécurité Estonie. Donc moom procureur bi nee na ki jiite wàllu défense bi Estonie na gérer mbir moom. Ba tey bokk na ci information yi, dafa am benn institut bu def benn sondage muy lu jëm ci wàllu Europe dañ war a yokk seen def seen dañ war a yokk seen secteur défense bi, dañ ko war a yokk wala. Donc sondage bi li mu génne mooy 67 ci européens yi, 67% ci européens yi, ñoom li ñu bëgg mooy que ni ñu gën a investir ci wàllu secteur défense ñoom wa européens yi. Nee na pourcentage avril 2024, proposition bi nga xamante ni partisan yu état yi amaloon nañ ko, lu tolloog 74% ñoom ñoo ko bëggoon. Donc maanaam si européens yi, 74% si européens yi ñoom, maanaam état européen yi, 74 si état européen yi, ñoom li nu bëggoon mooy ñu yokk secteur défense bi. Donc sondage bi nga xamante ni def nañ ko si opinion publique bi, ñoom li ñu xam ne mooy que ni société boobu nga xamante ni day def recherche si wàllu polling Europe, résultat bi mu génnee mooy que ni différents régional yi si nekk si Europe, bu dee côté sud, 59% yi ñoom ñoo xamle ni favorablement dañu war a yokk dépense de défense. Bu dee côté Europe centrale ak orientale, ñoom li nu génnee mooy 76% si européens yi, ñoom li nu bëgg, maanaam bu dee Europe centrale ak Europe orientale ak bu dee ñoom 76% la, 76% si ñoom dañu xam ne nañ yokk seen budget de défense. Bu dee côté Europe du Nord bi, ñoom li ñu wax mooy que ni ak Europe du Nord, ñoom tamit li ñu wax mooy que ni nañu yokk secteur défense bi. Maanaam daal actuellement ni Europe ña fay dund daal seen xel daal. Ba tey bokk na si information yi su groupe Sama Info International ne Russie, régime yi nga xamante ni nangul na ñu dugg réewam sans visa, réew yi la muy si Chine la, Arabie Saoudi ak Malaisie. Nenu Russie, bu sukkandikoo si document bi nga xamante ni partagé na ko, ñetti réew yooyu la may ñu dugg biir Russie sans visa. Donc neen régime nem am na pays yu bëri yoo xamante ni ñoom ñoo ngi fay ñëw da De dina toll ko 2 millions de touristes étrangers yoo xamante ni dina dugg biir Russie. Mais d'ici 2030 mën na gën a yokku, ña fay ñëw si wàllu tourisme mën na gën a yokku biir Russie. Donc Russie nag dafa bari ay place yoo xamante ni dafa bari ay touristes. Am na place yoo xamante ni place yu doy waar la te yéeme, ndaxte am na place yoo xamante ni tey ku fa mën nga fa dem, mais oxygène ba fa nekk kenn mën ko nooyi. Donc am na touriste yoo xamante ni dañ fay dem ak hélicoptère di visite ak yooyu. Am na yeneen place yu doy waar yoo xamante ni ñoo ngi ci àllu Russie boobu aussi. Comme Russie ni mu nekk dëkk boo xamante ni dëkku tourisme la, ñoom waa Russie, comme ni nga ko waxee, ñooy jóge ci yeneen réew yi rek, toll na ci ay 2 millions de ñoo xamante ni dañ fa ñëw rek pour xool Russie, Russie see fa nekk ak seeni histoire ak yooyu, ak ñeneen ñi di xool yeneen leneen loo xamante yitteel na leen biir Russie. Donc comme ni ñu ko waxee, bu Chine ak Arabie Saoudite ak Malaisie daal, Russie may na ay seeni doomi réew ñu dugg fa sans visa, ba mu des yeneen réew yi. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International. Bu ñu sukkandikoo ci journal Globe Info, dafa xam ne ni neen Iran actuellement ni jël na sixième lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz. Mais lu jëm ci wàllu gaz, Iran dina mi ngi seeg lu tolloo ko 10 000 milliards pieds cube gaz, 10 000 milliards. Bu dee lu jëm ci wàllu pétrole, 200 millions barils pétrole moom la denc actuellement ni moom Iran. Ba tax na neen moom lu jëm ci wàllu gaz ak pétrole, Iran léegi moom mooy sixième moo ci àdduna bi. Ba tey bokk na ci information yi. Almoxtaar, maa lay nuyu bu baax baax, di jaajëfal si sëñ Maxtaar ak Serigne Saliou Thioub. Maa ngi rafetlu lu baax di si ànd bi. Donc moom sénateur russe bii di Vladimir Dzhabarov dafa xam ne ni Ukraine buñ ko joxee missile yii di Tomahawk, buñ leen ko joxee, nekkul ñoom kese ñoom ñooy souffrir. Nu nekkul ñoom kese, ñoom Ukraine kese ñoom ñooy souffrir. Nee na Russie dana tontu boo xamante ni daal mooy jox bi nga xamante jox nañ Ukraine missile Tomahawk boobu. Nee na boobaa dana décisif trop ci Ukraine aussi tamit. Nee na situation boobu dana nekk situation boo xamante ni daal amaana sax conflit mondial mën na ci commencer. Moom sénateur Russie bi loolu la xam ne. Noonu ko nee na ñoom nee na noonu jox Ukraine missile boobu ñu xool. Nekkul ni Ukraine kese moom fi souffrir, mais dana am ñeneen ñoo xamante ni dina ci souffrir aussi tamit. Conflit mondial mën na ci commencer. Donc fi ñu koy jeexalee mooy président Vladimir Poutine tey ji la lay fêter 75 ans, moom président Poutine. Donc président Modi envoyé nag message bu chaleureux ak yeneen président yu bëri, mais daal président Modi moo si gën a kii, ndax moom nee na carrément Poutine xaritam la. Donc mu nekk jour boo xamante ni jour bu am solo la si waa Russie. Donc comme ni nga ko xamle, ñuy adressé plus sincère santé, prospérité, paix, nouvelle année, nouvelle vie boo xamante ni day ànd ak sagesse ak nécessaire ak accomplissement ak responsabilité ak service votre nation, moom Vladimir Poutine.
Donc ñoo ngi koy ñaanal mu gudd fan, do li mu bëgg daal Yàlla matal ko moom Vladimir Poutine. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen wax ni gaa bi ma nuyoo mbokk yëpp, maa ngi leen di jaajëfal ñu ma àndaloon seen information yëpp. Maa ngi leen di jaajëfal sëñ Babacar Mbaye, sëriñ Saliou Thioub ak sëñ Cheikh Diop ak Mbaye, sëriñ Mbaye, di jaajëfal mbokk yëpp daal. Donc dina wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm ba suba jàmm, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa SM Actualité, ñu leen di ziar, di jox seen wàccuwaay bu baax a baax, te ñaan Yàlla jàmm, sutura ak salaam. Di nuyu si kaw ba suuf képp ku nekk si groupe bi. Bëggoon ñëw rek am benn jàngat bu ndaw rek bu ma def ci àdduna nu muy fonctionner tey, ci tamit ay blocage yu am ci continent bi, di ay blocage économie wala di ay blocage yu nga xamante ne blocage politique wala di ay blocage stratégique. War na cee mën a jàng tuuti. Waaw, ba tax na àdduna nag dafa am benn manipulation bu daw ci àdduna, si cinq continents yi ma lay kontel tey ji. Mën na jukki tey benn réew wala ñaari réew ñoo xam ne ñoo gën a imposé wu ci manipulation bi, parce que am na ay leadership yi nga xam ne dañu ngi ci àdduna te jiite ñaari réew yu mag wala ñetti réew yu mag. Ñu ci ëpp tey ñoom lañuy miisi. Waxtaan yu ci ëpp tamit ci dëkk yooyu la, waxtaan yu ci ëpp tamit ci leadership yooyu nekk ci dëkk yi. Tey jii nga wax ko ku ci mel ni ay Donald Trump, wala nga wax ku ci mel ni Poutine, wala nga wax tamit ku ci mel ni président Chine bi, wala Corée du Nord seen jiit bi, wala lu ci mel ni tey ay Macron. Donc ba ci dëkk yi sax mel comme États-Unis tey, Russie, Chine, France, daanaka ñoom rek ñooy jéem a imposé wu ci kaw àdduna bi. Tax na dëkk yi ci ëpp tey seen concentration pour doxal seen réew tey fa la ko wékk. Ma gis nañ ndax manipulation bu rëy da cee am. Waaw, ci leadership yi ma lay wax na nga xam ne ñoo nekk fi di manipuler àdduna bi, di manipuler yenn dëkk yi, loolu ci ëpp ci dëkk yi jaaree ko ci seeni structure yu mag yi, muy seen structure financière wala seen structure sociale yi, wala mooy seen structure yi nga xamante ne juridique yi. Dem nañ tey ba di tey imposé wu tey, yaakaar ne tey jii ñoom dëkk bu ñu duggul wala dëkk bu ñu kii rek mënoo dem, mën la tegu loxo doo dem. Te pourtant boo jëlee tey ci géo stratégique économique, ñi mën a limal nii tey jii fa lañ yaakaaree seen économie mooy ci zone bu ci mel ni Asie wala zone bu ci mel ni Afrique, parce que dafa am lu concentré wu ci ay waaw ci ay biens, ci ay ressources yi nga xamante ne fa lañ ko yaakaaree ci réew yooyu. Tey jii boo dee Asie, du ci mel ni ay Iran, ci industrie automobile wala ci industrie armement tey dañuy imposé wu tey taxaw. Te pourtant ñu bëri duñu wax seen wax. Nga jël réew bu si mel ni Inde, mu ngi ci voie boobu. Nga jël réew bu si mel ni Corée du Sud tey, Hyundai, LG, Samsung tey ñoo ko moom. Nga jël réew bu si mel ni Japon tey, ñoom it noonu ci industrie automobile, ci technologie. Nga jël Chine tamit noonu. Dañuy dëkk yoo xamante ni ci géostratégie économique tey jii bokk nañ ci ñi doxal, ñii di manipuler àdduna bi, ñooy doxal seen réew, parce que manipulateurs yi ñoom seen réew mooy lan dem gis nañ ci géo, comme ni ko waxee, géostratégie économique tey jii war naa mën a dem imposer fee xëccoo yeneen leadership ci mel ni ñoom Poutine, ku nekk di xëccoo zone yi ba ci Afrique fii. Léegi nax nit du yaakaar si yow ba pare nga ñàkk fayda si kanamam, te gis naa ne àdduna bi la moo fi am.
Population yu bëri wala leadership yu bëri mooy ci Afrique, moo xam Asie, moo xam Amérique, seen réew day am lépp, te ñi yaakaar ñooy ponkal yi te di waxtaanee seen wax, ñooñ si ñoom la ñuy yaakaar. Ba pare ñoom ñu wëlbati ko ñàkk fayda seen kanam. Xam nga sànq maa ngi leen di junjal naan si structure yu mag yi si la ñuy xeexee lépp. Tey doo jël si structure finance su mel ay Banque mondiale, FMI. Tey jii bu du woon ñun, ñun duñ tekki dara, parce que seeni financement lu tax muy dugg fi, naka la fay duggee, ci yan anam la lay financé. Boo jëlee tamit si structure bu ci mel ne tey si structure sociale yi, lu ci mel ne ay UNESCO wala lu ci mel ne tey ay Nations Unies, xam nga di structure yu mag, ña ñëw fi imposé mooy ponkal yi ñuy wax, ñi di waxtaanee seen wax, population yëpp di waxtaanee seen wax, leadership yëpp di tuuti seen kanam. Te pourtant ñooy réew yi fu ëpp si structure yooyu, mais juróomi réew yu ma tànn yi nga xam ne ñooy manipuler, ñoo fi imposé wu, ñoo fa am seen droit de veto yu su mel Nations Unies, seen structure juridique di mel ni ay CPI wala affaire yooyu. Tey jii ña lay topp di néewal doole. Tey jii lépp loo bëgg a def, mais boo bëggee doxal dëgg sax du la bàyyi nga doxal dëgg. Firnde rek ci magistrat yi ni mujjee woon wàccee CPI. Te pourtant dëkk yi ñu néewal doole, ñu ne ñoo amul doole, pourtant ñoom ñoo leen di dooleel, parce que tey membre yu ñuy soxla tey si ñoom la ñuy jóge, si ñëpp ñu si ëpp si ñoom la ñuy jóge. Mu Nations Unies tey bu doon membre ci dëkk yi nekk si àdduna bi, tey Nations Unies di exister ba ñuy imposer foofu. Tey jii CPI tey bu doon membre tey nekk si àdduna bi tey, muy dëkk yi nga xam te ñoo fay yóbbu seen membre, te duñu compter. Kon donc ñoom dañoo yaakaar pare ñu nangoo ñàkk fayda seen kanam. Mais damay gis population yi dañuy concentré si ñoom di waxtaani seen mbir, sonn ci ah. Pourtant que ñun am nañ benn passerelle ñun bu ñu mën a créer ñun. Waaw, lu ma bëgg a leeral foofu rek mooy ku ci mel ni Poutine, réew bii di Russie, lu mu doxee, lu mu fexe ba imposé wu tey ci àdduna, lu mu fexe tey ba jaay ay produits am, lu mu fexe tey ba industrie am tax si àdduna économiquement mun a revenu bu nga xamante ne dëkkam lay amal njëriñ, kooku boppam ak réew ma ko tax a jóg. Lu ci mel ni Donald Trump, boo gisee moom figuré wu si kanam, moom États-Unis bi mu jiite moo ko tax a jóg ci wàllu industrie économique, ci wàllu lu ko wootee sax développement en général daal. Moom it fexe gagné terrain économie bi tey ji mooy waral tey muy imposé wu tey ci àdduna, nekkal fa réewam. Kon donc ndéem ñoom ñooy mën a xeexal seen réew pour delloo seen réew, waxtu ma la ak réew yoo xamante ne ay puissance lañu ni ñoom nekk ci àdduna, mais nekk ay complexe moo tax nanguwuñu imposé wu comme ñoom ñuy imposé wu. Àdduna bu kenn ndax fulla ak fayda rek moo tax nga nekk ci kaw. Lu ma bëgg a leeral foofu rek mooy tey réew bu ci mel ni Iran jar nañu jël référence ci moom, royukaay la, parce que Iran seen développement ñu ko compté ñoom ci seen ressources humaines, ñoom ñoo defaree seen bopp lépp. Ñoom it ñu fexe imposé comme ñoom ñu imposé wàllu sécurité tey, défense. Tey ji Iran moom mooy yor industrie boppam, armement moo koy defaral boppam. Ci wàllu industrie automobile tey ñoom ñoo defaral seen bopp di imposé aussi àdduna jaay, mais doo dégg kenn du wax seen wax. Lu ci mel ni Chine, Japon, tey kenn ku ci nekk yaa ngi imposé wu ci wàllu technologie yow it. Kon donc àdduna moom daanaka manipulation yi ñi ñu dañ cee war a jël ay matuwaay yu baax a baax baax xool, parce que réew bu ci nekk ci àdduna mën nga doxal sa bopp, parce que lu tax ma ne réew bu ci nekk mën nga, réew yu bëri ñu dox, xoolal ay Norvège, ay Suède, Scandinave, ñu ngi dox, pourtant doo dégg seen coow, doo dégg seen président, doo dégg seen dara, duñu imposé wu si dara, mais pourtant ñu dox seen réew. Xam ne réew yu mel ni ñoom doo leen dégg, xamoon ne réew yow sax, te pourtant ñu ngi dox, ay réew modèle la ci économie, ci lépp. Kon donc àdduna bi tey jii su nekk boo gisee ngay rey sa bopp di imposé wu pour sa réew rek a tax. Mu la ma bëgg a junj foofu rek mooy réew bu ci nekkoon nga gëm sa bopp, compter sa ressources humaines, investir sa capital humain, jox leen ay formation, nga fexe ñu imposé wu di xalaatal réew mi, di def bañ a di yaakaar yenn réew yi nga xamante ne da lay manipuler, seen structure na koy jaaree di def ay Banque mondiale ak ay FMI ak ay Nations Unies ak CPI, Xeexkaay yooyu lañu yor ñoom, jële ko xeexee wala di teg ay sanctions yooyu lañu yaakaar. Te yow mën nga demal sa bopp, yor nga say produit, soxla na la, kon war nga mën a imposer wu. Concernant ndax suñu continent bi di Afrique, te di continent bu riche, di continent bu nga xamante ne ci wàllu énergie, macha Allah, am na lu ci Yàlla defal bu mat sëkk. Uranium bi, macha Allah, mu ngi fi. Si ressource boo xalaat muy fii si ñun, am na zircon, am na lithium, am na yeneen ressources yoo xamante xamuñu ko, ay gaz ak pétrole, lépp a ngi fi. Lu ñu manqué dong mooy lu ma wax, moo ñu fexe incarné ñu suñu bopp, ñun suñu bopp si àdduna bi tey nu muy doxee, ñu fexe intégré si population yi. Lu ci mel ne Afrique tey war nañ mën a tey taxawal ay kuréel ñoom it yu mag si wàllu koom wala ci wàllu lu ko waxtee sax politique, ci lépp taxawal ay structure tamit, bañ ñu ñuy imposer. Lu war a mën a nekk la, lu war a mën a nekk la. Ressources humaines baa ngi fi, ressources naturelles yaa ngi fi. Yàlla délégué kenn ku ci nekk sa pouvoir ci doomi aadama yi, tàggatal ñu suuf si, tàggatal ñu ndox mi, tàggatal ñu àll bi, gàncax gi yëpp. Lu ci des rek mooy nañ imposé wu rek exploité, parce que ñi yaakaar yëpp ci mbaax Yàlla ñu leen yaakaar. Tey ji uranium bu jógewul Afrique yi du dugg Europe, énergie du fa daw. Tey ji or yi ñuy bàkkoo tey fii la ëppee. Tey ji àll yu riche mu ngi fi, rabu àll yi nga xamante ne nekk ko soxla dafa raar mu ngi fi. Tey ji suñu pétrole, suñu gaz yi tey mën na manufacturer. Kon donc lu ci des rek mooy investir suñu capital humain ñun africains yi, fexe confisquer ressources humaines nga xamante ñuy déplacé wu dem di liggéeyal. Gis nga réew yu dox yëpp ci àdduna te muy États-Unis, muy Russie, muy moo xam muy France, moo xam muy dëkk yu doxi daal, boo seet seen ressources humaines, ñu si ëpp si Afrique lay jóge, wala ñu si ëpp jóge Asie, wala ñu si ëpp jóge Amérique. Mais ñoom dañuy fexe tee leen, jox leen ay salaires yu duun, xam nga, loger leen, jox leen sécurité, jox leen lépp, ñu leen di produire lu bëri ci wàllu scientifique. Boo seet si wàllu science tey, si boo duggee seen labo yi ci wàllu production, ñu si ëpp scientifique si ëpp, boo seet ay d'origine asiatique wala d'origine africaine. Lu ci mel ni Abdou Khader Khan, ingénieur pakistanais bu nga xamante ne moom moo defar bombe nucléaire bi, programme nucléaire kii, bombe nucléaire bi, autant pour moi, moom moo ko xalaat, moo ko inspiré. Tey jii Abdou Khader Khan pakistanais. Kon ñu mel ni moom bëri na ci àdduna bi. Mais le problème bi, ñii teg si kanam wala teg si kaw, ñoom ñoo leen jël ñuy liggéey ak ñooñu. Kon donc ñun war a mën a gëm suñu bopp, demal suñu bopp. Man de loolu laa gëm. Man ma gëwma ay Afrique Russie, Afrique Allemagne wala Afrique France wala Afrique États-Unis. Xoolal benn dëkk tey, le continent lumb moo war a manipulation dafa bëri, manipulation dafa bëri. Gars yi dañuy manipuler te xamuñ ñu ñuy manipuler.
Salaamaaleykum Alpha, maa ngi ziar. Sa classement bi de kontaan naa ci trop, parce que classement bi dafa am différence boo xamante ne si bu garaaw la, parce que tey jii kuy naawal avion di lakk carburant bu bëree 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 bëri bëri ak ñaata heure lay def si yoon bi, en même temps ku xëy dawal mi ngi si danger, parce que saa su ne mën nañ daaneel avion bi mu dee. Kii toog fu mu toog di sànni ay missile am, amul benn conséquence, amul benn danger, amul benn carburant boo xam ne mu ngi koy yàq en même temps, te amul kenn ku xam ne danger mu ngi si bakkanam si ñoom si. Kon différence bi am na trop. Iran boo leen gis si réew yu mag yi, mais si la bokk, réew yi am doole yi, puissance, non, si la bokk bu baax nag. Man bu ma classé moom day jël deuxième, day jël astafurlah, day jël troisième wala quatrième da siy bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe SN ñu ngi leen nuyu, di leen ziar. Waaw, sama sëriñ, ñu ngi lay ziar ba macha Allah, di rafetlu information yi am solo. Gis nga, bi ma gisee bombardement boobu, bu fekkoon ne waa Amérique ñoom ñoo ko def rek, sama xol du sedd, te bu boobaa dinaa mere lool waa Venezuela. Ndax waaye lii nga xamante ne am na nag moom dana tax dana leen may fulla, te itam danañ xam ne ñoom itam amuñu lu ñuy ragal, pare nañu. Waaye bu fekkoon ne ñoom dañoo bàyyi rek ñoom ñu leen di bombarder ba noppi di violer, di leen jege ak i bateau, bu yàggee rek ñoom dañuy gën a am fit ci leen nekk. Waaye buñ gisee lii réponse bii nii ñi def, bu boobaa Dana am lum jàngal Américains yi, ñu xam ne kat ragal nekku fi, waaye daa am loo xamante ne dañ ko doon néggandiku. Lu am solo la. Man ci njël bombardement bu njëkk ba sax damaa waxoon ne ba fee Venezuela danoo war a fayu, ndax bombardé sa ñaari bato nga toog di xaar naan pare naa pour xeex. Bu boobaa yaa ngi gën a may fit ki nga xamante ne moom mooy def ay ñaawteef. Waaye lu mel nii nag moom da ciy am solo, même buñ ko defaatoon da ciy gën a am solo. Bu boobaa danañ xam ne kenn ku ci nekk ragaloo, mais daa am looy xaar. Waaye daal Amérique bu continuer woon ci nii di bombarder ay bateau yu ndaw rek, loolu dafa yomb trop daal. Waaye lii moom kontaan naa ci lool, waaw.